Gisee sortie bi ak itam la ca jot a xew après sortie bi?
Xam nga, Ousmane dafay politique, te képp kuy jàkkaarloog Ousmane Sonko, man leen laa lay ñaan, góorgóorlu rek ba bu la attaqué bul tontu. Ousmane Sonko bi muy politique boobu ak tey, da ci am benn caay-caay bu ndaw bu mu ci am. Dafa am lu ko dal ci Pape Djibril, am lu ko dal ci waa Yewwi Askan Wi, te dootu ko dalati.
Benn nga wax ci kaw.
Te dootu ko dalati. Maanaam Ousmane Sonko bu la attaqué day xaar sa tontu, te boo tontoo ñépp xam yow yaay kan. Élection législative yi ñu mujj, bi mu xamee ne Tahirou Sarr tàmbale naa teg ay pas, da ko attaqué. Tahirou bi mu tontoo ñépp dañ koy xam. Loolu mu doon benn. Beneen par rapport rek si li xew démb si télé bi di TFM, nga dégg Bouba Ndour mu am kàddu yu mu yëkkati. Xam Ousmane Sonko dafa ne nañu boycotté. Nga dégg Bouba Ndour démb wax ne dafa yërëm magam, da koo bëgg, waaye ku ñu war a jox cër la. Man damay laaj waa TFM wala GFM, bu ñuy jël imam Alioune Badara Ndao, mu am ay taalibe, am njaboot, am ay soxna, am ñu ko gëm, ñu koy sosal ci wàllum jihadiste, di ko tëj heure bu ñu xëyee, Mohamed Ndiaye di ko revue de presse, di yàq deru imam Alioune Badara Ndao, mu dugg ca kaso ba génn àdduna. Kon Alioune Badara Ndao, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana. Amuloon ay ndaw yu ko gëmoon, amuloon ay taalibe yu ko gëmoon, yàquñu njabootam, famem nammuñu ko wala bëgguñu koon gis. Yéen mën ngeen toog yàq famille, mën ngeen toog wax lu ñaaw lu ne nit, waaye bu leen nit waxee lu ñaaw ngeen mer. Moo gassa gassa fii la amee solo. Débat d'idées ngeen woote, te Ousmane ba muy wut ba mu tàmbalee, Macky ne ko kaay ci xeex. Amadou Ba dem na ci débat d'idées, ñu ne ko soxlawuñu ko, gassa gassa dóoreel nag, waaye lii di ñëw amul. Ñoom lenn la ñuy def, te loolu mooy dooley waa Pastef, dañoo mën a xeex. Léegi 72 heures lañ doon def, léegi weesu nañ ko 24 heures. Les patriotes, képp ku ñu yëg sa kaw da ngay reculer. Te dafa am nañ koy defee.
Ci naka?
Bul ma sa xeex ak ñoom. Patriote, bul ma sa xeex ak moom. Seen xuloo bu si mës a dugg, dañ ne la bëgguñu ku ko jooyloo, bëgguñu ku ko merloo.
Moom kan?
Di Ousmane Sonko. Patriote yi yàgg nañ ko wax. Ñu ne la boo ko bëggee ñu bëgg la, boo ko bëggul bëgguñu la. Yéen ngeen jooyloo famem, tas famem, wax lu ñaaw, ngeen weesu lool, ngeen merloo Ousmane Sonko. Mbaa xam nga ne Ousmane Sonko, man daaw da jégal de, ay mag, ay kilifa lay dégg ñuy wax ci moom, ay sëriñu daara, ay kilifa diine ci réew mi lay gis wala lay dégg wala ñoo may woo téléphone di wax ci Ousmane Sonko lu baax. Cheikh Bara Ndiaye dafa am lu am solo lu mu def.
Lu mu def?
Mbaam bu la weqee, wutil dàllu mbaam wala tànki mbaam weq ko. Xuloo la na ñaaw. Bu dañoo mën wax ju ñaaw ba koy wax, yow ñëwaatal ci penc ma wax leen wax ju ñaaw. Dem nag juum nañ. Kañaande moom casting ak vie privée bu ñu koy wax ci réew mi, moom day noppi.
Moom Yérim?
Dinañ ci ñëw après. Dañ ne gone bu la tooñee danga koy jéggi dem duma ji waajuram. Patriote yi, boo laalee Ousmane Sonko dañ lay jéggi dem duma ji sa patron. Te moom lañu def. Am na luñ la won léegi, mooy boo leen joxee cër ñu jox la cër, boo leen respecté ñu respecté la. Boo laalee Ousmane Sonko ak noo mënti toll ci réew mi ak daraja joo mën ci am, dañ lay attaqué.
Ousmane xooluñu ci papa, xooluñu ci yaay, xooluñu ci sëriñ. Bëggal leen ko ñu bëgg la, bëggoo ko bëgguñu la. Ak koo mënti doon jox nañ la cër. Kër goo mënti jokk jox nañ la cër. Parfois les patriotes dañuy am ci kër gu ñuy jokk wala am ci ku ñu nekkal, dañuy préférer noppi pour tes relation boobu. Bul dugg ci Ousmane. Ousmane xooluñu ci jëkkër, xooluñu ci jabar, xooluñu ci papa, xooluñu ci yaay. Te ñu ci bëri dañ koy dund ci ñun. Toog nañu atum Yàlla boo xam ne bokk nañ koo xam ne mat nañu waajur, duñ wax ak moom. Man boo bëggee Ousmane bëgg naa la, boo bëggul Ousmane bëgguma la, parce que Ousmane mooy Sénégal. Léegi nag kooku nga xam ne mooy Sénégal, yow nga mën a toog ci télé ñu naan ko diw dafay def nangam xale, waxoo. Kooku ñu koy yàgg a saaga ci télé boobu, waxoo. Léegi ñu saaga sa mag nga génn wax, dafa yomb maintenant. Ku leen woo ci débat bu civilisé fekk ci leen ko, ku leen woo ci wax ju ñaaw fekk ci leen ko, parce que nag patriotes yi xam ne ñaata naatee na ñooy naaw guddi.
Daam ñu naaw. Fu ñu jëm?
Dama ne la patriotes yi xam ne ñaata naat mooy naaw guddi.
Ah, très bien. Xam nañu ñaata naat mooy naaw guddi.
Waaw.
Loolu de waxit la moom.
Léegi Youssou Ndour dañ ko war a jox cër. Dañ ko fonk parce que créé na ay emploi. Ki ñu war a jox cër, ki ñu war a fonk ci réew mi di Sénégal, fi ñu toll nii kenn la. Bi Sénégal nekkee Sénégal ba tey, bi réew mi nekkee réew mi ba tey, boo fi génnee kilifa diine yi, amul kenn ku gën a mérité way bu rafet fii ku dul Ousmane Sonko. Tey la neex ma Samba ak ma Demba di wax. Bi Macky Sall toogee ci réew mi ne man la Sall ngaari lam tooro buur gede fëgg sama dënn, réew mi royaume laa koy defee. Mu ne réew mi di Sénégal maay boroom. Ci bureau ba ca Ndakaaru gii ñu toog nii, ku dul woon Ousmane Sonko taxawoo woon wax ak moom. Ousmane moo ko fekk ne ko kàcc nga, kàcc nga, doo boroom Sénégal. Ki la bind bind Sénégal mooy boroom Sénégal. Jamono boobu képp ku fi nekk kujje daw nga dem. Ousmane wet loolu ci xeex bi, ñu saaga ko, ñu dugg ci fameem, ñu yàq jàngum xalem, gëm-gëm gëm-gëm sax ñu bëgg ko dindi ci moom. Ñépp ñëw ne la mooy ko sell ki, mooy waxkatu dëgg bi. Ngeen bëgg wax ne kii nekkul ku sell, ngeen bëgg wax ne kii nekkul waxkatu dëgg. Kooku ay kilifa diine bëgg ko. Sëriñ Cheikh Saliou bu demee bay jël xar di ko jox Ousmane Sonko, xam nga ne kooku nit ku baax la.
Dëgg la de, ndax kooku wàlliwu la.
Bu ñu demee ba Sëriñ Mountakha wala keneen ku ko gis kaamil nga koy jox, nga xam ne kooku wàlliwu la.
Du ñëpp koy fréquenté de. Sëriñ Cheikh Saliou. Ah, kooku dafa doon baayam.
Nit ku setul mënul bëgg Ousmane Sonko. Ousmane, xam nga sama confrère ba am na lu mu leen waxoon ñuy mer.
Kan la?
Vito Gaye.
Lu mu waxoon?
Man maa la ci tegalaate leneen. Képp koo xam ne setoo mënoo bëgg Ousmane.
Ndax
Réew mi.
Man de temps maa ngi ci Thierno Alassane Sall.
Réew mi di Sénégal.
Tas.
Nit boo setulee mënoo bëgg Ousmane Sonko. Mais waajoo xam ne xam nga lu ñu waroon di dund fi ñu toll nii ci réew mi nii. Bor baa ngay gën a yaatu. Génne war nañ 700 milliards, inondation bi ngay gën a bëri. Génne war nañ tant de milliards, emploi des jeunes amul. Suufu Sénégal moo ngi gën a dem, ndaw yaa ngi gën a jël ji gaal bi, corruption bi ngi fi gën a bëri, drogue baa ngi fi gën a dugg, jàngum xale yi yàqu na, nasaraan si jël nañ suuf si, pétrole ba gaz ba yóbbu nañ ko. Dañoo naroon nekk suñu réew di fi dund waaye moomuñu ko. Ñu waroon dem sax ba ñun suba suñuy kër dañ ko nar a ñàkk. Benn waay moom képp moom dong bi ñu ne réew mi kan moo fi góor ci politique moo taxawoon ne ma man la Ousmane Sonko surtout avant keneen ku dul woon moom da ngaa daw, mu am ca caay-caayam politique gu metti. Waaye kooku nit ñi lan lañu ànd ak moom?
Mooy langage de vérité, moo di dëggu.
Dëgg la.
Ànduñoo moom parce que moo fi ëpp diplôme, ànduñoo moom parce que moo fi ëpp xam-xam, ànduñoo moom parce que moo fi ëpp vision. Les Sénégalais dañoo demoon maar ci politicien, moo di du waxkatu dëgg. Mais benn waaye jóge fee, kàddoom dongul am, jaar Alizé, jaar Colobane, jaar feneen ak feneen, ba mën a convaincre les Sénégalais ci kàddu. Sëriñ Abdou Lahad ne ab góor dëgg boo ko bëggee xam na kàddu yi méngoo ki jëfinam. Ousmane la mu waxoon daaw, boo ñëwaatee ba ren mooy nekk dëgg. Mais benn nit jóge fee ne kii du waxkatu dëgg. Léegi nag mu am loo xam ne foofu la ñu war a dem.
Mooy?
Te dafa am ci politique. Ousmane, da ngeen koy respecté ci réew mi, ñu respecté leen. Ak koo mënti doon ci réew mi, boo respecté wul Ousmane Sonko, waruñu laa respecté. Moo ñu jox espoir, moo tax ñu xam patriotisme, moo tax tey drapeau Sénégal bii wala hymne national bi ñu koy def nga koy yëg. Moo ñu war a wax, moo ñu wax nit nan nga war a bëggee ci réew, moo ñu xamal ne alalu mbooloo kenn waru koo sàcc, moo xamal ne nit ñi ne liggéey ba nga koy def, da nga koy def pour le don de soi. Bu ñu demee ba waa diaspora bi war ñoo gën a bëgg Ousmane Sonko, ñun nag ñàkk nañ fayda. Ñoo xam ne seen xel dal na, am nañu.
Kii boo koy xool daaw da loo yëg?
Non, kii moom sincèrement, ñii mënuñu koo xam.
Lu tax?
Je te le jure, mënuñu koo xam. Man mi ànd ak Ousmane campagne, campagne ñëwaat, maa ko mën a xam.
Moom mi?
Je te le jure. Alburax kii mës nañoo ànd campagne, ñu ñëw ba Kébémer, benn xale xëm, ñu nekk ci oto bi, mu séen ko, dafa woo Fadilou Keita te convoi bi war na dem, mu ne leen na xale bii jóg, tant que jógagul duma dem. Kii lay ànd ak moom, ay papa ak i mag di daw di jooy ndax moom. Dugg nañ Fatick, benn femme andi doomam hôpital, gis Ousmane daw gedd. Ñu ne ko woon yaa ne woon doo dugg Fatick, ka ko waxoon du dëgg, yaa ñu gënal suñu ndey, yaa ñu gënal suñu baay. Ne Bouba Ndour xam ne kii mat na sëriñ, mat na kilifa, mat na imam, mat na waajur.
Moom mi.
Si diine da ko wane, si doon kilifa da ko wane, si taxaw sa njaboot da ko wane. Waaye si kooku gisee nga xam ne mat na la référence, gis nga ko. Xam nga lan mooy problème opposition bi?
Mooy?
Heure boo ne leen jàkk teg leen, doo si gis sa bopp. Man Ousmane dama si gis sa bopp. Bougane mosul sol wala def nga copier si moom, mosul wax nga copier si moom.
Bougane.
Nit ki pour ak ñoom ñëpp, nit ki pour mu mat la kilifa, heure boo ko gisee da nga mën a nekk si, da nga koy gis. Alburax, imagine pendant combien d'années da ngaa ñàkk sa liggéey ngir Sénégal, ñu waroon la si mën a jox milliards yu bari.
Oui.
Pendant combien d'années ñu tas sa kër, lu rouge li, lu xonq li, loolu xam nga lan la doon def njaboot. Yéen Ousmane wax na leen li muy dund, nga am ñaari jabar, tas naam tasuñu, xale bu ndaw di wax wax ju ñaaw, ngeen koy revue de presse di ko télé, mais doomam ci biir kër gi. Moo tax tey ñu jara jaajëfal mooy fameem. Mais sa waajur bu jigéen nekk fii, nekk mag, ñu lay tëj di wax ci yow wax ju ñaaw. Mais xam nga lan la nit yi doon dund? Bouba Ndour moom xam na lool, mais est-ce que xam na lan la waa Casamance du dund? Nga sant Sonko, Badian, Bodian, famille bi ñu lay wax nii.
Yow def nga Ziguinchor. Oui, t'as vu la famille de Ousmane?
Oui.
Nga dem gis ñooñu, ñooñu xam nga lan lañ dund. Bi ngay tëj ne Aline Sitoé Diatta bii du jóge fii dem, est-ce que Bouba Ndour xam na ñooñu lan la ñu dund? Sëriñ yi nga xam ne dañ doon nekk seeni daara di ko ñaanal suba ngoon, ñooñu est-ce que Bouba xam ne ñooñu lan lañ dund?
Mbokk daa fort de.
Man ne dafa am fu ma toll ci mbir mi.